Xëpp suuf ca lay soog a xam ne àdduna.
RFM 94.0.
Jërëjëf Ablaye Diop, jërëjëf Maysa Mbaye, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi, ñu ngi lay yéeni ziar bu baax a baax a baax. Di leen jox seen Waay nekk rek.
Soof boobu bëgg a dee. Kenn du fi nuyoo tey.
Waaw, ñu ngi lay ziar. Maa ngi lay ziar baax grand bi.
Mooy dëgg de.
Yéen a ngi ci jàmm.
Man damay moroom benn gone.
Na ngeen def ak coono yi.
Kii mës naa koo gis.
Jaajëf waay.
Ah.
Ñu ngi ziar.
Eh di do.
Waaw.
Bu naa xuloo bi ata pourtant.
Waaye teg nga bopp Ousmane Dembélé.
Ousmane Dembélé moom du ma ne Ousmane Dembélé.
11 minutes de retard rek.
Waaye kooku mënu raté yow Ousmane Dembélé.
Ba pare entraînement du ñëw à l'heure. Ousmane Dembélé noo def mu laal ci mu grignoté ci temps bi 5 minutes de retard wala non mais.
Am solo.
Waaw non.
Ba na ngeen def.
Ñu ngi siyaar baax.
Dama bàyyi na ngeen si jàmm.
Ngeen def ak coono yi.
Te dama xëy rek dem Ndar. Te dama xëy dem Ndar.
Lan sa xel?
Sama xel mi daal, sama xel mi daal dafa dem Ndar.
Jaañ yow mi seen waa dëkk bi ngi lay woo de.
Daal li Ismaël Lo waxoon daal.
Dugal nañ la ci géej gi de.
Weer bi daal dama bëgg ñibbi daal. Weer bi daal daal fu ma dem
Il faut nga ñibbi yow moom, il faut nga dem Ndar une semaine après ñëwaat. Maa ngi lay ziar Ndiaye.
Maa ngi la koy delloo Ababacar.
Nu ngeen def ak coono yi.
Maa ngi nuyu ndar ndar bu mag bi.
Wala doomu ndar bu mag.
Doomu ndar bu mag bi ay ci kon.
Ok.
Nuyu Ablaye Diop ak Maïssa, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp.
Nañu dem ci partenaires yi Optique Vision Plus Sénégal.
Borom lunette partout et pour tous la ñuy tàmbale di fàttali waa Sénégal ne ku ci bëgg ay lunette, gaawal gaaw dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi. Li tax mooy indi nañu arrivage bu bees tàq ba noppi nag di ko jaay ci njëg bu yomb. Dañoo wàññi prix 25 % de réduction, 50 % de réduction, muy cadeau fête, cadeau kon fin d'année. Lépp loo xamante ne ji jënd nga ko fa ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi ci ay lunettes, am na cadeau bu neex bu la fay xaar. Boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk fépp ci réew mi, muy ci Dakar, muy fi nga xamante ne ji moom mooy ci Mbour, di ca Thiès, di Saint-Louis ak Louga ak Touba. Optique Vision Plus Sénégal, seen showroom nekk fii ci VDN bi. 33 821 54 57 mooy numéro téléphone bi, wala 77 479 63 38.
Waa Kër Serigne Touba Fallé Frère.
Ñoo fi indi gamme bi di vite fait. Gamme la boo xam ne jamono buñ toll rek da ngay wax ne ci lañ ko gën a soxla. Ñi ngi ci jamonoy seddaay, donc ko wax seddaay wax tuñ yuy wow. Indi nañu lipolèvre boo xam ne vite fait la. Am na lipolèvre fraise, coco wala menthe. Am nañu également vaseline bu baax lool ci jamonoy seddaay. Frotté bi nga xamante ne ji yaram buy metti ci seddaay moo ci ay. Yamuñu ci mouchoir de poche, ndax xam nga sedd ak ngelaw li dafay ànd ak soj ak yooyu. Am na mouchoir vite fait, dafa baax, qualité la. Yamuñu ci, am na yeneen yoo xamante ne ji kon mi ngi ci gàmmu vite fait bi, lu ci mel ne insecticide bi lay dàqal yoo ak weñ, lu ci mel ne crème wala crème pied, lu ci mel ne crème épilatoire, lu ci mel ne pâte dentifrice. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ñi indi gamme bi di vite fait. Ngeen mën leen a jot ci 77 555 11 11, 77 806 15 19.
Savon créole.
Di un savon gamin, un savon boo xam ne am na carotte, am na miel, am na citron, mooy savon créole, saabu bu ay lool ci jë tàggaleel ak ay bouton acné, pores dilaté, ay taches noires wacc bala peau grasse. C'est un savon unisexe. Ku ci soxla wala nga soxla ci information, mën nga woote ci 33 822 99 17, 77 516 93 49.
Nga xam batterie Sisa.
Automobile.
C'est ça.
C'est ça.
Ayca.
C'est exactement ça, batterie automobile Sisa, Sicap Foire, ci wetu gendarmerie Foire, foofu la ñu nekk. Waaye batterie automobile moom, c'est disponible partout. Képp kuy jaay ay accessoires automobile, bu ngeen fa demee laaj leen ko batterie bu baax bi te gën te garantie original, mooy batterie automobile Sisa. Am na batterie haute, am batterie basse. 50 mAh la tàmbalee ba ci 220 mAh. Batterie automobile Sisa, fu nit mën a nekk soxla ci information wala nga bëgg a commander, wooteel ci 33 867 20 22 wala ci 77 236 51 70.
Ñëpp bëgg dem kaan ndax ay pack yu am solo ak Africa Fly Tour.
Moom lay conseillé képp ku bëgg a dem ci Coupe d'Afrique bi, seetaani match Coupe d'Afrique des Nations, gunge gaynde yi, Africa Fly Tour taxaw ngir jàppale leen ci. Ci naka dalay yóbbu Côte d'Ivoire, delloosi la, boo demee mu héberger la, say transport ci biir dëkk bi moo la ko yoreel, ngay dem di seetaani match équipe nationale bu Sénégal. Africa Fly Tour jox la ticket stade, pack silver, diamond wala gold. Bu fekkee pour 10 jours nga bëgg a def Côte d'Ivoire, wala pour 20 jours, wala durant Coupe d'Afrique bi yépp da nga bëgg a nekk Côte d'Ivoire, àndal ak Africa Fly Tour, doo ci tiit, doo ci jaaxle, doo ci am benn jafe-jafe. Fekk leen ca avenue Cheikh Anta Diop, immeuble Promo Import, en face école Manguier 2, 78 652 51 51, 77 027 22 22 wala 33 858 77 52. Africa Fly Tour.
Kan va plus.
Canva Plus di gamme capillaire boo xam ne États-Unis d'Amérique la jóge. Am na shampoing, am na huile, am na crème. Seetal sa karaw, raxas ko, di nourrir sa cuir chevelure. Huile bi mooy moo tax kon moo gaaw ci li nga xamante ne ji mooy sëqal sa karaw en longueur et en volume. Crème bi mooy aar sa karaw ci, moo lay dimbale di la aar ci karaw buy ruus, li ñu naan chute de cheveux. Nga xamante ne ji efficacité am moom gamme capillaire bi di Canvas Plus dañu ko prouver, mu def ay preuve am fële ci États-Unis d'Amérique, ñu andi ko fii. Ku ci bëgg, demal seeti Lay Cosmétique, ma nga Sandaga, en face centre commercial Discover. Lay Cosmétique mi indi gamme bi di Canva Plus. Numéro téléphone am mooy 76 186 91 13, 76 186 91 13.
Ñu jeexalee ko CCPS.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal ñooy champion yi ci wàllu sanitaire, champion yi ci wàllu tuyauterie, ay chaises anglaises suspendues, armoire lavabo, ay baignoire, ay cabine hydromassage, ay chauffe-eau électrique wala solaire, matériel irrigation, ay motopompe. Loo ci bëgg, demal ca CCPS. Li ci neex mooy ginnaaw showroom bi nekk fii ci VDN bi, ginnaaw CCPS rue Valmy, ginnaaw CCPS rue Tolbiac, ginnaaw CCPS rue Fréjus. CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ubbi na showroom bu mag ca Touba, mi ngi ci rond-point Héliport. Numéro téléphone bi di 77 529 48 12, 77 082 31 18. Lu ngeen soxla ci matériel sanitaire, soxla ko ci tuyauterie, plomberie yi mujjee génn, marque yi gën a garanti, dem leen ci magasin yi comptoir commercial de plomberie du Sénégal di CCPS, la satisfaction au prix halal.
Di sant samay partenaire individuel, ñu ngi ci suuf au deuxième, Omar Dieng, Adji Missel ak Adja Assou ak Maymouna Tarkalla ci ndekki yi nga xam ne ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi leen di kontaane bu baax.
Foofu ngay escale.
Samay partenaire.
Boo yéeg fa ngay def escale.
Fa lay taxaw.
Arrêt Abba.
Yenn saa yi ma gis seen appel ay foo nekk ak leen ñu commencé ma vi ko nii. Waaw, parce que damay ndekki man Njaay, man saako bu deful dara mënta taxaw.
Dëgg la.
Wax ji nii nii toog di wax, non mais wax waaye yow tamit da ngay ndekki ba noppi, ndekki ba suur.
Macha Allah.
Maa ngi leen sant bu baax samay partenaire, kenn du ñoom.
Ñooy sa sponsor.
Waaw, ñooy samay sponsor individuel.
Naa madame ma defal fa arrêt Abba. Waaw, ñu tafal la fa arrêt Abba, amul benn problème.
Waaw, ñu defaraatee studio beeg ñu defaraatee kër gi lépp yaa na. Waa Bleu de l'immobilier ñu ngi leen di kontaane bu baax.
Dugal nañ ci Noël.
Yàlla na seen jàmm yàgg. Waaw, yàlla na seen jàmm yàgg.
Barkal.
Ndiaye.
Waaw.
Fu xalaas gi toll?
Bii de, xam nga lu tax ma indi ko?
Ay Ndiaye, da ngaa bàyyi noos lan la da nga yoratul benn beñe, benn kaasu café, woo waa kër gi yëpp, maa ngi lekk sama xaalis. Waa loolu lan la? Lu moo tax nga arrêté loolu? Barke alxuraan, benn beñe, billaahi, benn beñe, benn kaasu café, def ci meew moo xam ne meew mu day xormet.
Mu ne mu ngi noonu.
Kuróom woo la. Kaay leen, maa ngi lekk sama xaalis de.
Waaw, wax dëgg.
Alal bëggul bët.
Dëgg.
Ak coow.
Alal gisoo chinois yi bu ñu ñëwee Afrique di tabax, dañ koy clôturer ba tabax ba sotti, ñu soog a dindi Voilà, mi ngi noonu.
guddi sax la ñuy liggéey.
Alal bëggul bët, maa ngi noos mais kenn du ko gisati.
Am fu la ba dee.
Xam nga démb indi nañ fi benn xale bu jigéen, ndeysaan, benn étudiante bu doon dugg ci vente en ligne, dajeeg benn femme bu escroc, mu dóor ko yóbbu xaalisam. Xale bu jigéen bi nekk ci jaaxle, mu ñëw fii ci xalaas. Biñ ko déggee, am ci ñoo xamante ni seen yaram da cee daw, ñu yërëm ko, ñu jàppale ko. Li tax ñu indi ko mooy ñi ko def xam ne ndimbale yegsi na, kiñ ko jox sentir na ko. Du may sax bëgg ñuy ñëw di remercier xalaas ak yooyu, parce que ñun suñu warugar la ñuy def, mais day dalal xelu ñi nga xam ne ñoo nekk ba bitim réew wala nekk ci réew mi, jël seen alal ñàkk ko, jàppale ko moom xale bu jigéen bi. Déglul, déglul booy bi.
Waa Xalaas, franchement maa ngi leen di remercier parce que man maa fi ñëwoon def fi xalaas, dañ ma arnaque affaire yooyu noonu, te gis naa ko am na ñu ma dimbali tey jii nii ba ma fay bor bi. Maa ngi nii, ku nekk maa ngi lay yónnee sa xaalis. Maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax parce que yaakaaruma woon su ma fi ñëwee sama problème dina teel a réglé woon nii. Kontaan naa bu baax a baax, di leen remercier, équipe RFM yëpp maa ngi leen di remercier, di leen wax merci beaucoup. Kontaan naa trop, kontaan naa trop. Yàlla na xéwal gën a yokk. Mention spéciale à Passepartout, moom moo toog déglu ma ba lii yëpp am. Maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax, di leen wax merci beaucoup yéen.
Te ma waxaat ko, du duñ fi indi ñu ñuy gërëm ak a sant.
Déedéet.
Ndax yaakaar naa bu ñu ko doon def moom, Yàlla suturaal nañu ba mën nañ cee xëy suba ba ngoon jot. Mais comme li ma wax, maanaam fee bi dafay lu marqué. Te doomi Sénégal yi nekk bitim réew ak ñi nekk fii ci réew mi dimbale ko ba mu fay bor bi.
Macha Allah.
Dafay baax. Kii nag Aba, benn waay la boo xam ne ci VDN 3 bi lañ ko agressé ti.
Cey Yàlla suñu borom. Cey VDN 3.
Xaw ma sax ndax agression la am déet, mais affaire bu yéeme yéeme la. Waa ji wàcc na, moom vigile la, mu wàcc di ñibbi, am ku ko supporté ci motom pour yóbbaale ko.
Ba ñëwee ba ci yoon bi, ñu gis benn moto bu daanu ak ñaari nit yu tëdd ca côté ba.
Ay.
Waa ji ne ñii dañoo accidenté, faaw dañ leen di secourir. Bi mu demee, ki mu njëkk a jot kooku ne ko noo gën a dimbalal kële moo gën a sonn.
Te gisul deret moom.
Gisul deret, mu bàyyi ko fa dem di dindi saagam teg, dem di dimbale kooku. Ki ko waxoon ne ko demal jàppale keneen ki, jël saag ba dem yoonam.
Ay.
Saag ba salaire ma ca nekk.
Subhanallah.
Salaire bu mu fayee ko woon ma nga ca saag ba. Muy taxaw di wax, beneen moto ñëw romb leen, jël ki tëddoon.
Waaw.
Ñu romb ko.
Yow dañ ko scénario ñi. Hollywood lañ ko def.
Moo tax nag moom nee na pour ñu agresser ko doon na jafe parce que ancien militaire la. Vigile la, donc pour nga jaay ko doole ba agressé ko dana jafe, mais dañ koo nax.
Dañ ko def traquenard bu gaaw lañ ko tegal.
Voilà, moo tax nag mu bëgg a yeete pour bëgg gars yi bàyyi ko xel jaañ teglul.
Man nag li may wax nii, man maa ko dund, du lu nit dund, du luñ ma nettali. Man mii maa ko dund. Man ancien soldat la, nekk ci société di nekk ci gardiennage bi. Tey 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 la ñu ma fay sama solde, mi ngi toll ci 90 000. Si laa yor sama njaboot. Maa ngi ci am doom boo xamante ne dafay jël ordonnance garab en permanence. Ñoom ñoo xam ne bu ñu déggee sax dinañ xam kii wax. Ci VDN 3 bi la xewee. Ci VDN 3 bi, benn moto bu ma doon yóbbaale côté Apix la ma doon yóbbaale, jële ma yoonu Cambérène di ma yóbbu côté Apix. Ñu romb moto boo xamante ne dafa am ñaar ñu tëdd ci suuf, moto bi tegu noonu. Ma fëgg, ma tàpp ci ginnaaw ki ma yóbbu, doon ci ginnaaw ne ko dafa mel ni blessé dañu romb. Mu ne ma grand, man fii wóolu ma ne man dama yaa xam ne ma ne ko kon bàyyi man ma wàcc. Ma wàcc, ma dem saag bi, sama saag ma uddoo si lay def sama tenue, si la sama xaalis bi nekk ak sama téléphone. Bi ma ñëwee ba di leen sécuriser, kenn ki ne ma grand, man kay kee moo gën a sonn. Su xool ko xool ko, may xool kee moom mu jóg di xool moto bi, yëkkati sama tege sama saag bi, ma yëkkati saag bi rek dama moom. Daw nga ma si gi taxaw di ko xool, mu dem ay 200 300 mètres, yëkkati téléphone bi, taal lumière téléphone, wan ma téléphone bi, teg ko ci trottoir bi. Léegi man ma bàyyi ki blessé pour bàyyi ñàkk sama téléphone, daw di jëli sama téléphone. Beneen moto si nekkan si ginnaaw ñëw gaare, ki nga xam ne moo blessé woon yéeg si, ñu romb ma vif dem. May alerte nit ñi nag, VDN 3 boobu noonu, ku si nekk nga xool na fay jaare, nga jël sa matuwaay. Waaw, man xam naa ni mënuñu ma agressé moom, ñu agressé, mais lii ñu def nii bon daf ma yee, mënu ma wax lépp daal. Lii daal mooy li nga xamante ne moom laa bëgg ñu xool ko, ñu wax si te si état bi tam ñu jël ay mesures si VDN 3 boobu, def fa ay lumière, war nañu def ay lumière. Li may wax nii mi ngi am ci 20 heures yi la, ci 20 heures yi la, parce que man ni ma ki ma relevé mi nga relevé 18 heures 30, ma préparé ak lu may simeeku 19 heures 30, ma préparé ak lu may simeeku yooyu yëpp, waaw, ci 20 heures yi la.
Man nag li ma ci njëkk a jàngat mooy, boo fa rombee ku tëdd di wane ne dañ ko dafa accidenté wala lu mu ci mën di mel, mooy bu leen bul ko faale.
Xam nga lu muy jur. Dootuñu Sénégalais yi ci côté boobu dootuñu nangooti def assistance en personne en danger. Parce que tu te dis su ma fi taxawee di dimbali nit parce que dama ko war a dimbali, leneen mën na ma si fekk.
Amee
Kii taxaw di dimbali ay nit, ñu jël salaire am yóbbu ko, te ab vigile, te xam nga ne salaire vigile nekkul ci ay 500 000 ak 600 000.
Déedéet.
Xam nga tooñ nañu ko.
Su ma juumul, est-ce que du woon 90 000 sax? Bon, li tax ma wax ko sax mooy moom moo ko wax, xëy na dañ ko dindi ci élément bi. Mais comme moom moo wax na ko, je pense que kon nëbbu ko. Je pense que 90 000 la woon.
Xam nga 90 000 soo ku ci am bu amoon kër su ndaw, war cee gérer njabootam, kolo kolo ci la mu ci war a kolo kolo. La ci des La ci des mu doo dàqee ko.
Waaw, bu luyee nag. Waaw, bu luyee nag.
Waaw.
Fay lu
War a fay location. Bu nekkee ni waajur bu baax la, par exemple jéngu ni doom ji na ko dugal école bu baax pour mu jàng, pour mun a am avenir bu meilleur, nga ne ko doññet yóbbu, tooñuloo ko. Tooñoo ay njabootam. Mettre en danger l'avenir de ses enfants. Bu fayul ba le but ñu dàq xale bi si école bi. Loolu
Nee naa la léeg-léeg nga gis nit ku dee deegu ñaaw, àq ko jàpp rek.
Wallaahi.
Vraiment. VDN bi, foog gendarmerie jóg si. Il faut que gendarmerie ak police jóg ci VDN bi.
Ah, parce que mënuñoo
Bii mooy cinquième cas bu ñu indi si VDN bi.
Yooyu mooy yi feeñ.
Mooy yi feeñ, waaw.
Voilà, c'est-à-dire mënuñoo liggéey tali bu mel noonu.
Waaw.
Yoon wi neexee noonu. Yoon wi utile noonu. Parce que dañ ko soxla woon.
Franchement parler.
Ba pare nag di ko seetaan ba nit ñi nar ko faa bàyyi di delluwaat fañ nekkoon. Pour juste benn question bu ndaw rek, mooy problème sécurité.
C'est pas normal si réew mu toll na comme Sénégal.
Waaw.
Di ci waa gendarmerie ak waa police.
Parce que benn yoon bi rek lañ leen koy wax ah.
Même VDN 3.
Mais gis nga zone boobu sax, ay côté Tivaouane Peulh, ay côté Malika, ñu bari bëgg nañu faa dëkk jamono ji parce que li leen motiver mooy VDN 3 bi.
yoon bi.
VDN 3 bi.
Gis nga bu ñu def, bu ñu fi sàgganee ba mu nekk lu inaccessible parce que nit ñi ñemeetuñ faa jaar, zone boobu kenn dootu fa dëkk.
Amul sens kon seen yoon bi ñu fa.
Merci beaucoup. Ñi ngi décembre.
Décembre.
At mi jeexagul, mais kon ma ne leen bii mooy arnaque bi, arnaque de l'année.
Mbaadu.
Bii ngay waaj a dégg.
Lii.
Kii benn femme la boo xam ne bitim réew la nekk. Ñu créer benn plateforme ñi nga xamante ne dañuy yëngu ci wàllu agriculture ak yu ni mel. Am ca benn waay bu ca dugg. Waa jooja nag jaañ mooy trian.
Déggal loolu.
Waa ji triandé na ba triandé 60 millions.
Ay, 60 millions.
Waaw, ma nga ca kaso ba.
Ndokk Yàlla.
Atte nañu ko, tëj ko 2 ans dont un an ferme. Mais waa ji ci enquête bi, waa ji jël na photo yi ferme, est-ce que du Mansour Faye ne moo ko moom. Waa ji nee na mooy Amadou Sall, doomu Macky Sall.
Way.
Waa ji nee na Canada la famem dëkk.
Usurpation.
Bon, lépp nag femme bay wax, ah, donte sax kiiwu jugement bi jot nañ ko.
Jot nañ ko, waaw.
Donc mais loolu moom femme bee ko wax, jugement ba la ca nekk mooy liñ ko tuumaal, liñ ko tëj, li mu tëdd.
Ok.
Ñu déglu fi histoire bi démarré.
Benn canal boo xam ne on est plusieurs Sénégalais de l'extérieur yu ñu ci bokk. Il y a plus de 6400 membres. Léegi si canal boobu la dugg quoi, mu ne responsable bi comme quoi moom il avait un chiffre d'affaires de 300 et quelques millions, qui avait des bêtes, qu'il avait plusieurs hectares, parce que groupe bi agrobusiness la. Léegi c'est dans ce cadre que ñun ñu commencé di collaborer, ñu koy yónnee xaalis, 4 millions, 5 millions par-ci, mu ñëw jël ci xaalis. Environ tout le temps muy liggéey di, bon, d'après ses dires quoi, je vais pas dire que muy liggéey parce que liggéeyul apparemment. Mu yónnee ñu ay vidéo YouTube où il nous montre des fermes avec des Montbéliardes, des Holstein, plusieurs daal bêtes yoo xam ne yu jafe am la Sénégal. Léegi si loolu ñu commencé collaborer, ma jox ko, ma yónnee ko xaalis pour mu créer benn structure et tout. Déjà bi ma ñëwee Sénégal laa gis ne ndekete moom créé wul structure bi à mon nom, structure bi ci à son nom la ko créé. Je l'ai appris quand je suis arrivée au Sénégal. Donc étant donné que ñun dañu am aussi des fermes agricoles, donc on était en train de voir par rapport à moom ni muy jaayee ak ni ñuy jaayee, mais on a remarqué que tout le temps il demandait plus, ay 40 millions lay laaj, ay 50 millions, un, deux, trois daal mu demandé. Ma jox ma ay pièces d'identité plus de, mu ne ma au fait avant daf ma joxoon juste ay tour, mu ne naa ko si yónnee. Ma ne ko mais ñii ñan la? Léegi tour yi bi ma ko joxee, on est resté, je vais envoyer la première fois ak tour yooyu. Après deuxième fois bi mu ne ma naa ko yónnee 40 millions yi, mu ne ma naa ko jox benn nit bu nekk Paris. Ma ne ko bon, man Paris dafa ma sori. Parce que je suis partie, j'ai retiré 60 000 euros, man dem ko koy yónnee, mais ma ne ko mënuma dem Paris. Mu ne ma léegi man j'ai trois pièces d'identité, tu peux les envoyer sur mes pièces. Ma ne ko comment se fait-il que tu aies trois pièces d'identité au Sénégal? Mu ne ma non, dama ko lijjanti. C'est là que je me suis, benn bi daf ma jox Mamadou Yahya Gueye moo si nekk, benn bi Mamadou Racine Gueye, benn bi Siley. Waaw. Ma rek ma commencé nag am doute. Je me suis dit écoute, dès lors que la personne a trois pièces d'identité différentes, ceci dit il faut faire attention. Donc ma wax ko sama jëkkër, mu ne ma écoute, on arrête, on n'envoie plus rien. Ci la ñu arrêté, envoyé tuñu, ñu jàpp suñu bopp daal. Waaw, mais tout le temps il insistait, il insistait tout le temps, tout le temps, chaque jour daal mu indi benn fait bu bees pour que ñu yónnee ko. Léegi après nag bi mu amee affaire de soble bu manqué bi, man ma joxoon ko nit yu bari. Léegi apparemment, bon, je l'ai su ya après bi problème bi amee, apparemment ndekete nit yooyu tamit c'est pareil. Man bu ma ko doon wax jaayel 750 le kilo, donc il partait derrière, il le proposait à 800. Léegi ñooñu bu ñu validé 750 ba jox ko xaalis bi, mu ne non non, moom jaayewul 750, moom 800 la. Donc ce qui fait que les gens qui ont pris 40 tonnes, 20 tonnes se sont retrouvés à toog di réclamer seen xaalis te jotuñu ko. Donc de fil en aiguille daal ma ñëw Sénégal, mu ñëw encore yónnee ma benn ku jigéen, mu ne naa ko lebal 5000 euros, ma lebal ko. Waaw, bi ma ko lebalee nag, de toute façon vu son comportement, c'était inadéquat quoi. J'ai remarqué que c'était pas une, je l'avais jamais vu. Léegi bi ma ko gisee, bi ma ko lebalee, daf ma ne woon sous 2 jours daf may remboursé. Remboursé wu ma, man sax fàtte woon naa ko. Donc je suis restée on va dire presque un mois, mënuma fexe ba gis ko. C'est ça que je lui ai dit mais yow nekk tey danga may roloon 3 millions yi nga ma waxoon sous 2 jours, mooy 5000 euros yi, animaux. Mu ne ma tey suba, gannaaw suba, ba benn jour mu ne ma da koy indi Dakar.
Mu ñëw Dakar, ñu daje, ñu dem Jet Café Blue, même fay sax mënu woon fay, man maa fay. Après mu ne ma 2 millions yi mënuma la ko jox. Bon, dafa ma doon avance 2 millions, naa xaar ba mu dem, xawma lan, mu saraxuma daal, ndeysaan. Ma ne ko ok, waa jëlaatal, mu jëlaat 2 millions yi dellu. Quand je suis rentrée chez moi, sama rakk bi ne ma: mais yow, ani xaalis bi? Ma dugalal la ko sa compte. Ma ne ko yii, man de jël ji suma xaalis. Mu ne ma lan? Ma ne ko moom de daf ma ne da ko soxlawaat, yóbbuwaat na ko. Mu ne ma mais loolu c'est pas possible, yow kii, qu'est-ce qui se passe? Ba moom lu mu la wax rek nga jox ko lu mu la, mais comment se fait que nit indil la 2 millions? Man daal affaire bi commencé daal louche ci man. Ma ne ko damay ñëw Saint-Louis rek, mu commencé ne dafa feebar nii nii naanaa, ne jarul may ñëw, c'est pas la peine. Fekk moom daf ñu ne woon dafa am kër avec piscine et cetera, woon ñu ay moom daal nekkete yow. Man léegi comme que dafa waroon jaay 19 millions de paddy de riz, parce que dafa ma ne il a investi 19 millions de notre argent dans des paddy de riz et 10 tonnes de piment, genre environ 32 millions de piment. Mu ne ma ñaari nit ñoo ko yor, Assane ak Modou. Par tout hasard, un jour je l'appelais, mënuma ko joindre, comme que dafa ma ne woon day dem ci Assane, mooy ki yor suñu 19 millions de ceeb bi. Parce que à un moment donné, quand j'ai remarqué que sàcc la, je lui ai dit de me rembourser, parce que man j'ai vu que c'est pas une personne honnête. Mu jox ma ñaari numéro, mu ne ma woowal ñii, ñii ñoo ko yor. Ma ne ok. Donc je les avais pas appelés. À tout hasard, jour boobu mu ko daf ma ne woon day dem ci ñooñu, ma ne xaaral ma woo ko. Bi ma woowee ñooñu, Assane laa njëkk a woo, Assane ceeb. Mu ne ma non, man xaw ma ceeb lu dul ceeb bu ñuy lekk suñu kër.
Foofu nag fa la yëfee commencé leer.
C'est compliqué hein.
Femme bi nee na bi mu ko woowee jotu ko, dafa am ñaari numéro yu mu ko boole ne ko kii mooy gérer ceeb bi, kii mooy gérer kaani gi. Mu woo kii gérer ceeb bi, mu ne ko man xaw ma dara ci ceeb.
Gannaaw dank rek lekk.
Ah kay.
Def ci limon ak xooj.
Dina ko wax ni mu xamee waa ji, moom waa ji ki femme bi woo.
Waaw.
Ni mu xamee waa ji. Ak bi ko waa ji woowee, lim ko wax ne ko bu la femme bi woowee na nga ko ko wax.
Dégg nga lii.
Ak également femme bi, bi mu paree ci borom ceeb bi, bi mu wooyee borom kaani gi, li ko kooko wax.
Est-ce que di nga am temps teg yooyu yëpp fii tey?
Est-ce que duñu bàyyi ba suba?
Mais est-ce que femme bi dafa moom, est-ce que amoon na pour woo ki yor ceeb beeg ki yor kaani gi?
Non, boobu dafa bëggoon a dégg, dafa bëggoon a xam ki mu jox xaalisam ci lu mu nekk.
Parce que mu ngi koy woo jotu ko.
Waaw.
Mu woo ñi mu ko boole, ñi mu wax ne ñooñu lay liggéeyandool, mu woo leen pour seet.
Mais
foofu la jël ba kalaate.
Waaw, te waa ji, tribunal bu Saint-Louis moo ko jugé, moo ko tëj.
Maa la wax loolu.
Mais ay origine am, je pense Mauritanie la.
Waaw, nit naka la mën a am ñetti carte d'identité ci mim réew?
Waaw, loolu it war na ko lijjanti.
Nit ci mim réew Sénégal gi ñu ne léegi carte d'identité empreinte digitale, nga am ñetti carte d'identité yow.
Mais il faut ñu laaj femme bi, est-ce que benn carte d'identité bi du bu Gànnaar? Est-ce que du bu Mauritanie?
Ah, doy na waar de. Te moom tam ndaw si ba mu ko laajee ne ñetti carte d'identité la am rek, ci la waroon a taxaw bàyyi envoyé.
Diagne, suba dina leer.
Mais femme bi tamit ku baax la de, ku nekk moom ku ko ab mu abal la, ku ko ñaan mu may la.
Fàtte sax day abale ay 5000 euros.
Xam nga moodu moodu yi ñi nekk bitim réew moom, borom jom yi nag laay wax, waxuma ñi nga xamante ne ci ñoom. Ñoom dañoo jàpp ne liggéey mooy maye teraanga. Donc moo tax ku ñëw wax leen waxu liggéey, dañuy jàpp ne borom jom nga. Ça veut dire que ñu bëri ñu ngi leen di nax, parce que pour ñoom jàpp ñu ne nit war na mën a njublang wala waye di baa mu ñu baal ma ci kàddu gi, ñàkk jom à ce point.
Dañuy Dañuy épouser esprit tubaab bi.
Moo tax nax leen di yomb.
Parce que seeni mbokk dañ leen di dóor ci tabax kër ak jënd terrain, duñ leen wóolooti. Léegi bu leen jàmbur ñëwee tegal leen projet liggéey, expliquer leen schéma, dañ ciy gis seen bopp, dañuy gis ni ah, lii ma am sax Sénégal bitim réew, mën na ma ko investir Sénégal mu jur dara, su ma ñibbee fekk foofu.
Waa ji dóoru ko moom kese de.
Noonu lañ Kon kii bàcckat la.
Am na ñeneen ñu mu dóor. Am na ñeneen ñu mu dóor.
Mais bu subaa nu yeggali ko. Ma laaj leen benn laaj balaa ñuy jug. Xaw ma ndax seetlu ngeen comme seetlu leen ko, dama leen di laaj rek. Ñi jaay ndékki.
Waaw, ñi jaay ndékki, waaw.
Waaw, ñiy faral di jaay ndékki ci koñ yeeg yooyu.
Waaw.
Lu tax dañuy am ay doom yu mool, doom yu jongama la ñuy am?
Seeni dàmp bàjjan moo baax.
Njaay, Njaay. Ñi jaay ndékki, lu tax ñuy am ay doom yu mool?
Yow foo gis jaay ko ci ndékki ba mu doom bu mool?
Du fi jeex.
Foo ko gis?
Laajal ñi ci commentaire yeeg ñi nga xam ne seen koñ am na ñuy jaay ndékki. Laajal ñi jaay ndékki.
Kon yow yemoo ci jënd ndékki, yaa ngi xool, yaa ngi ci à côté.
Ah Njaay.
Non, mais mën na bañ a doon seen doom, mën nañ doon seeni doom yi rakk. Xam nga dafa am yenn yoo xam ne boo fa nekkee mas ngaa gis hôtesse de l'air bu ñaaw.
Déedéet.
Parce que ci critère recrutement yi la.
Man nag pour man.
Amaana ñoom xëy na noonu lañ ko bëggee pour di attirer clients yi.
Man nag pour man ñi place yi des ak bopp mburu yi des.
Loolu kii war na ci mën tontu, kii war a def bref Dieng ndekki.
Ah.
War parce que day dem ci ndékkikaay.
Moom di
Day war di dem ci ndékkikaay war.
Vision Plus Sénégal, établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frères, Savon Créole, batterie automobile 600, Real Mix Premium Energy Drink, Africa Fly Tour, gamme capillaire Canvas Plus ak CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ñoo leen doon may seen émission Xalaas.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.